Nekk Gambie, diggante Gambie, yenn saa yi mu tukki génn dem extérieur ñëwaat. Mais Yàlla daal daf ko nattu mu ñëw Sénégal. Waa ji moom am na ay link Sénégal yu wóor nag. Mais bi femme bi ñëwee Sénégal ci lañ ko appréhendé, cybercriminalité ñoo ko jàpp.
Ñoo jàpp femme bi.
Waaw, parce que porté woon nañ ko plainte bu yàgg. Affaire bi daaw la woon ba ren. Ñoo ko jàpp, jàpp nañu femme bi, donc yóbbu ko directement kaso. En attendant mu toog fa di xaar jugement. Keroog dem na am benn retour de parquet boo xamante ne bi taxul ba tey itam ñu bàyyi ko. Mu nekk mbir mu doy waar boo xam ne Gambia nag fi mu nekk nii mi ngi yëngu, parce que ñu ngi nekk ci réseaux sociaux yi, ñu ngi mer ba futtu. Gambien yi nee nañu Sénégalais warul tëj lu Gambien ci ay affaire de xaalis wala. Mais mbir mi tam dafa sensible parce que mbiru relation la, mbiru amour la, te waa ji kilifa la woon, ku yëkkati plus de 100 millions jox la ko nag. Tey wax dëgg Yàlla, bu yëf yi tollee foofu diggante Sénégal ak Gambie, mi ngi commencé ñaaw, parce que ci réseaux sociaux yi di nga dégg sax Gambien yu saaga Sénégalais yi di wax ne sequñu lii ak yéen, suñu doom ñëw ngeen di ko tëj ak yooyu. Mais mu nekk loo xam ne li ko ëmb lépp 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 fa mu sosoo mooy wàllu relation amoureuse, ci bëgg naa la ak bëgguma la, lu mu ci mën di doon mooy xaw na doy waar ci nga yëkkati 100 millions di ko jox nit wala plus de 100 millions fekk nobu la.
Waaw Bamba. Waa ji bu yëkkatee plus de 100 millions may ko femme bi, ñu amoon relation di génn. Bi mu koy may xaalis boobu, waa ji la neex. Parce que jigéen ku nekk ak moom defal ko. Xaalis nag du tax nit ki bëgg la. Nit ki mën nga koo tuur àddina ak li ci biir, parce que xol mooy bëgg. Xol mooy diriger doomu aadama bi. Tey waa ji ko defalul dara. Xolam moom la bëgg.
Wallaay.
Xolam moom la bëgg.
Dëgg la de.
Bëgg ma du force. Bu yëkkatee xaalisam may ko ndaw si, moom la neex ba som bi toll foofu. Mais man ci sama gis-gis, waa ji def na lu ñaaw, Maam Waalo, parce que jigéen moomul kaso.
Mais Yacine, jigéen moomut kaso, jigéen moomut ñu ne kat kaso bee kat moo fa war a dem, ñaaw na. Mais Yacine, nit boo ko bëggul tamit waroo jël alalam, parce que xamoo lu mu waxanteeg ku góor ki ba ko góor ki yëkkati xaalis bu toll noonu teg ko ci loxoom. Man bu fekkente ne bëgguma la, dinaa la teel a wax ne kat bëgguma la, parce que ñun jigéen en général, ñun ku ñu deflu dara, ñun li ci ëpp nag ci jigéen kooku ngay gën a bëgg kon ki lay defal. Mais xaalis bu toll noonu, Yacine, jigéen waru koo jël ci góor te fekk bëggoo ko.
Mais Maam Waalo, bu ko mayee da koy jël.
Tey déglu ma, am na soxla boo xamante ne ni ba tax kooku yëkkati alal ju toll noonu, soxla rek moo mën a tax ak mu wax ko li nga xamante ne ni moom la bëgg ak ay projet yi mu bëgg ba tax mu defal ko ko. Ci kaw lan mbëggeel, ci kaw lan dëggu. Tey ji àq.
Parce que cybercriminalité li ñu ko jàppee, en réalité cybercriminalité bi li ñu ko jàppee mooy dossier bi dañ ko chargé wax ne daf doon chantage waa ji ne ko boo ma bàyyiwulee yor naa sa ay vidéo, yor naa sa ay nangam nangam.
Non, vidéo yooyu mënu ko cee chantage.
Donc loolu moo tax ñu arrêté ko.
Vidéo mënu
Mais vidéo yooyu noonu, est-ce que réellement?
Mais vidéo yi moo tax ñu arrêté ko quand même, mais du xaalis.
Est-ce que réellement que vidéo yi mu ngi ak moom?
Bamba, Vidéo yooyu mënu ko ci chantage. Xam nga lan moo tax? Moom avenir am ak réputation moo war a ëpp vidéo yooyu muy génnee. Donte vidéo yooyu la moom ci la bëggoon a sukkandiku ba ne ko kat da yor naa say vidéo, loolu taxul Yacine mu mucc ci. Xam nga li ko waroon a tax a mucc lenn la, alalu jàmbur bi mu jël dafa bari. Yaa ngi dégg?
Mais Maam Waalo moom moo ko
Diggante Sénégal ak Gambie nag dara xaju fi. Bu fekkonte ne mu ngi woon Gambie toog, mën nañ ko, police du ko fa fekk. Moom moo jógee réewam ñëw Sénégal, ñu jàpp ko. Kon Sénégal ak Gambie pour mu yëngu warul doon daal lu nga xamante ne dafa war a yëngu daal ba nit ñi war a yaakaar ne kat yëngu-yëngu bi kat day garaaw, ndax femme bi moo jógee Gambie ñëw Sénégal. Ndax ba mu demee Gambie kenn fekk ko fa. Waaw wala déet?
Dëgg la.
Xale bu jigéen bi moo nekkul ci yoon, ci sama xalaatu bopp.
Non, man sama gis-gis, Bamba ka mooy Sénégambia la ñu wax.
Moo nekkul ci yoon. Allez-y.
Benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Yaa ngi dégg? Sénégalais yi dañoo bëgg Gambien yi, Gambien yi dañoo bëgg Sénégalais.
Sénégalais.
Yaa ngi dégg? Problème nag mënta ñàkk. Waaw, mais waa ji man mënoo yëkkati sa xaalis financé ko ci jigéen ba pare.
Nga may ko ko. Bi mu koy may ñun fekke wuñu. La tax mu may ko ko ñun xamuñu.
Léegi nag li tax mu may ko ko nag, xale bu jigéen bi ba ko wan ginnaaw, looloo tax mu jaral ko lii.
Mais bu fekkee dafa financé xale bu jigéen bi dem ba benn certain moment mu xam ne xale bu jigéen bi mu osé wax ko dëgg bi ne man bugguma la, ah moom loolu naqari ko ba mu dem plainte xale bu jigéen bi. Mais loolu mënoon na ñàkk bu doon ay milliards. Jigéen la, jigéen la ko teralee. Man sama gis-gis bu gàtt, ah warul woon a sax def plainte ba ñuy arrêté xale bu jigéen bi.
Xam nga ne lu tolloog at police xam nga du bàyyi. Bu jàppee du bàyyi, fekk jàppul rek du bàyyi. Yaasin.
Daaw Daaw ba ren la de.
Daaw ba ren nga yaakaar ne banañ la mat na at ñii fàtte nañ ma, fàttewuñ ko.
Mais am na góor ñoo xamante ne nag Maam Waalo yow Bamba ay rancunier lañ.
Parce que ku góor déglu ma. Ankay xam nga lan moo tax xale bu góor bi bu defee rancunier, c'est normal, parce que du ma jël sama alal ji vidé ko ci nit, lu mu wax ne mu la lii laa bëgg ma def ko. Tey jii nit di nga toog dugg sëy boo xamante ne du la neex, mais sa intérêt ak sa sutura moo fay nekk, parce que fii Yaasin boo dee dund mbëggeel ci souffrir rek ngay dëkk. Boo nee ki ma bëgg laay sëyal, ci souffrir ngay dëkk, parce que ki nga bëgg yow du la fattal bunt, ki nga bëgg yow du la may jàmm, ki nga bëgg yow bu dee da ngeen tàggoo, boo ngeen tàggoowee day yàq sa der. Est-ce que yaa ngi dégg looloo am ci réew mi fii?
Waa léegi
Te moom bu amee bu jotee ci loolu ji góor def ko Yaasin, Yaasin dañuy waxtaan, ay jigéen lañ. Yenn saa yi góor ñëw ci ñun di Yaasin bëgg naa la, di waat sëñ Touba, moom xam naan bu Waalo ñu bari du baax, di waat fu mu toll sëñ Touba, Cheikh Rafa, sëriñ bu ne nga tudd ko, dama laa bëgg, yow laay wër.
Maam Waalo ay jigéen lañu. Fekk li muy wax du dëgg.
Fekk na yow li muy wax du dëgg.
Bëggee lu ci jar waat ci ay sëriñ.
Léegi yow li tax xam nga des fois dangay gis ay couple yoo xamante ne bu ci woo amee nga nekk doom ju set wecc, même pas ngeen bañ a bokk dara sax, bu nee dama laa bëgg nga fekk si ko ci mbëggeel googu, mu dem war am ca barke Alaaji Fallu Mbakke, danga koy gis. Li tax jigéen bu nekk góor bàyyi naa la Yàlla du mat ay du mat dara, danga koy gis. Bu dee benn fan di nga xam ne kii akam dal na ma.
Mais nit am na droit génn ak yow.
Déglu ma, mais déglu ma.
Ngeen di génn am relation. Nga dem ba benn moment mais sentiru la mu wax la ko Bamba, loolu war na jeex ak loo ko mënti defal ñàkk bootaayam la.
Dañoo yàgg ba Yaasin nit ki war nga yàggal ngeen nekk quelque temps mu jël alal bu tonnoo ñëpp teg ko ci sa loxo Bamba, yow kii Yaasin sëy fa rek mooy war.
Mais loolu du force Maam Waalo.
Léegi kon xaalis bi force la.
Mais xaalis bi moom moo ko may ak teyu bakkanam, may naa la, financé naa la Maam Waalo, dama war a sëy ak yow.
Léegi yow xam nga la moo tax Bamba déggal Yaasin, xam nga la tax mu nekk force?
Loolu force la. Non, loolu c'est pas forcé Maam Waalo.
Parce que xaalis boobu avant moo dugg xamal ne ko carrément nag ku góor ki xamal ne ko carrément yow mii sama diggante ak yow sëy moo sëy ak yow moo tax ma jug nekk ak yow di la jàppale. Dañuy waxtaan, jigéen nga, góor gu yëkkati 10,000 rek laa la wax yi gën a tuuti may ko jigéen, dina ne sama diggante ak yow kat sëy moo tax ma jug ak yow, caaxaane la taxut ma nekk ak yow, xemmem la taxut ma nekk ak yow. Comme que xale bu góor ne dund naa ak moom dëgg, mu dem ba dernier moment xale bu jigéen bi ne ba koo wan ginnaaw wala mu def ko nii mu ko def, waxuma la kasa rek waaye na dégg mandat dépp.
Maam Waalo, jigéen nga, jigéen laa, li ma lay wax yaa ko gën a xam.
2 millions de dollars.
Loolu dafa bari sax.
Mais loolu 2 millions de dollars.
Dégg nga, man mënuma am relation kii
Ah,
Dollars.
Bamba financé ma.
Mais loolu bëri na de, loolu est-ce que pour li may wax nii sax.
Bamba, loolu dafa bari.
Bamba financé ma oto bu rafet mu jëndal ma.
Mais waaye dafa
Waaw, waaw,
Xam nga lépp mu jëndal ma. Mais diggante da ngay gis ñaari nit yuy sëy dem ba njaboot ñu divorcé.
dëgg la, dëgg la.
Yaa ngi dégg, mais diggante bu continuer éternellement.
Xale bu jigéen bi moo jël intention war ko ba Yaasin.
Non, non, du wor. Xale bu jigéen bi dafa taxaw ne dafa taxaw moom wax ko li nekk ci moom, man bugguma la.
Soo gisee
Yaa ngi dégg, ki mu bëggal kooku la bëgg a dundal.
waaye avant mu ko wax bëgguma la, xaalis ba muy dugg neew ko bëgguma la.
Mais déglu ma Maam Waalo, gis nga fii, gis nga,
Bi xaalis bi dugg neew ko bëgguma la, xaalis bi daa dugg mu lekk ba doyal.
mais ñaata jigéen ñoo fi mbaraan góor yoo te bëggule?
Léegi sax mbaraan ku góor gi
Xale bi daa rafet nag. Cheikh Anta, indil ma photo Aïcha Fati.
mbaraana fi jeex nag Yaasin.
Waaw.
Léegi góor ñi ñooy mbaraan nit ñi.
Indil ma photo.
Léegi góor ñi ñooy mbaraanaate, waaye
Indil ma
Mais loolu jarul ngay tëj jigéen kaso wala nga koy yóbbu police.
jigéen ñi mbaraanaatuñu.
Yaa ngi dégg, waaw.
Aïcha Aïcha Fati moo nekk nii.
Kii la,
Cheikh amaatoo beneen photo Aïcha Fati parce que bii il paraît que leerul.
kii kay waaw kay bi kii nga naan
D'accord. Ah, man dinaa la yónnee léegi léegi photo.
nga gis góor jigéen góor gu baax Yaasin teral la, defal la lu nekk, xool say bien yëpp mu defal la ko Yaasin.
Mais jigéen daal loo ko teral Maam Waalo, jigéen daal loo ko teral Maam Waalo nga defal ko ko te Yàlla tax, ah Waratoo koo fayeeku.
Yaasin, relation boobu relation bu sérieux la.
Yaay waaw.
Li tax xale bu góor bi def loolu yëpp, daf ko def au sérieux.
Mais moom na jàpp ni Yàlla moo tuddul seen diggante ñoom ñaar, moo waral lii yàqu.
Yàlla tudd na ko ndax dane ko dama lay takk.
Na gëm Yàlla te bàyyi kii, jigéen la. Jigéen am na leneen loo ko war a teralee lu dul may ko alal ba pare nga bëgg koo fayeeku.
Fayeeku ko de, fayeeku amu ci parce que bu fekkoon
Waaye dafa chargé dossier bi di wax naan laa xaar daf ko sàcc te loolu moom.
Waa daf xam nga loolu.
ah waa ji loolu la wax, dafa change dossier bi.
Waa yow xanaa xamoo góor.
Non, dafa dossier bi, waaw, loolu lañ ciy bind ay chantage dossier bi loolu moo ci ne chantage ak
Mais xolam moo jeex rek,
Mais Mame Wallo, sa xol lu mu
escroquerie.
xolam moo jeex,
jeex jeex jeex, waroo chargé dossier bi ci jigéen pour la nëbb ko jant bi.
xolam moo jeex, xolam moo jeex.
Loolu mën na ñàkk. Alal jooju moo ko liggéey, moo ko teral.
Man xale bu jigéen bi laay teg toor de ci Yaasin, moom laay teg toor parce que góor gu baax dafa yombul ci miim réew.
Xale bu jigéen bi deful dara nag, Mame Wallo. Non, non, deful dara, deful dara. Waa internet bi nag wax leen ak Mame Wallo.
Mais Gambien yi mer nañ de.
Déedéet, góor gu baax, góor gu baax.
Ah, mais c'est normal ñu mer,
Gambien yi chaque jour ñu ngi ci live bi actuellement di parce que nee nañ daal wax dëgg Yàlla, nee nañ Sénégalais yi lu ne lañ ñuy def te duñ leen tëj, kon waruñoo tëj suñ doom foofu.
c'est normal ñu mer. Ndaw si deful dara. Waaw.
Man daa xale bu góor bi góor ku góor ki daal condamné bu parce que lu xale bu jigéen bu bëgg def na ko. Xale bu jigéen moo wor. Si li ma dégg, ci li ma ko déggee, daa wor parce que nit ku nekk en kay wor la de.
Mame Wallo, waaw, Mame Wallo, man gisuma wor. Xam nga lan moo tax gisuma wor? Xam nga lan moo tax gisuma wor? Xam nga lan moo tax gisuma wor? Ah, mënul sëy ak waa ji, sentirul pour mu sëy ak waa ji. Ah, gis na keneen.
Waa léegi nag sant
Mais Mame Wallo, yow da ngay nekk ak nit, yow da ngay nekk ak yow tey jii góor day takk jabaram aawoo mu jongo ma lool, mat jigéen saf jigéen, tey mu retourné dem gis ko, dañ naan kii lan la gis ci ñaareel bi ba takk aawoom bi.
Ah, moo nekk ni ay fàtte.
Ah waaw, xale bu jongoma bi nga koy tëj tamit.
ah moo tey de moo kii
Lii kii lu ko góor may jar na ko, ñàkk bootaayam la, na génne xale bi mu ñibbi dëkkam.
wuy ma
Loolu mooy dëgg.
jongo ma aajuwul foofu.
Waaw.
Soo gisee góor gu baax gu la téye, gu la suturaa Yaasin, jox la taraanga, ah ci ak ngor, dangay ànd ak moom ci ngor, dañuy waxtaan.
Mame Wallo, teraanga teewul jigéen. Gis nga nit a ngi teral jigéen ci lu ne, nga teg ko ci kër gu mel ni palais, jox ko oto bu gën a cher, xoolal këram dara manqué wul, frigoom dara manqué wul, mais amu fa jàmm.
Waa kay
Di nga ko wan loo xamante ne dina dem ba mbëggeel googu day jeex ci xolam.
dëgg la.
Waaw.
Waaye de xale bu jigéen moom wax dëgg Yàlla Yaasin moom da nangu woo juum ji, waaye di ko nangu.
Juumul, juumul.
Billaay dafa juum, juumul.
Mame Wallo, tey góor ñëw financé ma, ñu bàyyante te forcé wu ma la, yaa ma ko may sa teeyu bakkan. Ah, nga dem ba man génn naa gis ah benn bamba la ma yëg ci moom, sentir ko ci moom, sentir ma ko ci kii, dama lay woo ba nga ñëw, ma ne la sama diggante ak yow mënatul dem. Na nangu loolu, gëm Yàlla.
Xam nga Bamba, léegi réew mi Yaasin dafa nekk ci réew moo xamante ne nii jigéen da cee war a toog di ci dund di souffrir.
Problème bi loolu la.
Dañoo jóge foofu, dund souffrir la jigéen dundatul. Kon bu fekkante ne ku góor ki nekk na ak moom ci njëkk ak taraanga, moom na ko delloo taraanga googu di ko wan ne yow mii kat doo ma gën a gore, parce que li nga ma defal yépp mënoon naa toog Yaasin di imaginer tey déglu ma, du ma ko delloo te dinaa sëy ak moom.
Kon bu doon yow da ngay delloo teraanga ji.
Xam nga lan moo tax?
Non, non, Mame Wallo, sëy du benn fan, du ñaari fan.
Yaasin déglu ma, Yaasin déglu ma, góoru léegi yi ci ñu baal ma ci ñi ma ko war a wax, Bamba nag ma baal ci ñi ma ko war a wax.
Déet.
Mën nga am, mën nga gis tey jii 20 góor ñu ne dañ laa bëgg. Barke Cheikhul Khadim benn nit góor rek la ciy bëgg. Ñi ci des ñëpp duñ la bëgg. Xam nga la lay bëgg ci yow? Nekk ak yow fawee la, di la laaj xaalis, di la santaas, yaa ngi dégg, di la wax loo xamante nekkul ci ñoom. Wala bu fekkante ne nekkul ci ñoom ban takk la sax, buñ la takkee dañ la fay teg ni tege. Ngeen sëy sëy 3 mois 4 mois ñu ne ku jigéen kii bëggul sëy, te fekk na góor gu baax moo jafe. Kon ko moom gis na góor gu baax gu mel noonu, jox ko millions yi toll noonu. Ah fii kenn dundatu fi toog fi naan
Ah,
Mais affaire bi du góor gu baax Bamba, affaire bi
man mi sincérité.
en tout cas li tax ñu tëj ko du li tax ñu tëj ko.
nekkeewul, affaire bi nekkeewul góor gu ne, affaire bi nekkul góor gu baax.
Man mi nekkoon ci réew mi sax naan sincérité bàyyi naa lool. Man mi doon Aliou Samb rek, xaw ma kenn ku Aliou Samb rek arrête.
Salomon
Parce que nag booy dugg ci nekk lu nekk da ngay dugg ku nga xamante ne nii nag ah dalay jàppale, jàppale say doom.
Mame Wallo, affaire bi du
Man damaa sincère, man moom sincère dama sonal.
D'accord, mais yéen pas ngeen di wax seen
waaw.
Ah suñu fii
fii, waaw kay.
Non, non, dama koy tontu foofu que ni affaire bi
moo fi nekk dëgg, affaire yi nekkatul sincère Bamba.
Wax leen ci Gambie ak
non, non.
Ci ku la dimbali fii xoolal, dama ne la ku la dimbali ba Yaasin amoo fayam.
Sénégal. Gambie xale bii dafa war a génn Gambie ak Sénégal nekk ci jàmm.
Ku la fekk ci situation génn la ci amoo fayam.
Mame Wallo, gis nañ góor teralee na fi jigéen lu ëpp loolu te sëyuñu.
Xale nooskat la nag yoroon la ndeysaan.
Yaa ngi dégg, man li ma lay wax dama ko maîtriser parce que bugguma tudd tur, bugguma
Yow ay boo tuddee tur ban fekk nu fi.
mu ngi noonu. Moo taxit nag gis nga pour mu sëy ak ndaw si, loolu du force. Mame Wallo moo gis xale bi bëgg ko, financé ko, ah, jox ko alalam, Kon bu loolu jeexee, pour man dafa war a jeex.
Mais
Mais waru ko porter plainte ba pare, xam nga, jël dossier bi di ci def lu amul, ay vidéo, ay dafa sàcc sama alal.
Xol bee jeex,
Mais sa xol bu jeexee, qu'importe, jigéen la.
Mais menace vidéo yi moom dëgg la moom, menace ak vidéo yi moom dëgg la,
Waa
xol bee jeex, xol paa bee jeex, ku góor kee jeex.
parce que loolu moo tax cybercriminalité ñoo jàpp femme bi. Donc loolu moo tax ñu tëj ko nag. En réalité donc leneen yëpp peut-être que mënoon nañ ko, mais li tax dëgg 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 bi ñu ko jëlee directement kaso mooy menace vidéo yi.
Waaw, menace baaxut,
Waaw, donc menace yi.
waaw, loolu man d'accord naa ci parce que loolu moo war a jeex
loolu baaxul,
Léegi nag kuy lekk nag,
Sénégal.
loolu du benn yoon,
Loolu moo war a jeex Sénégal.
léegi nag kuy fi mu nekk nii kuy lekk mama yow nga lekk ndànk.
loolu du benn yoon.
Góor ñi remboursement lañ xewal léegi. Luñ la may dañuy dem jëliwaat ko bu ngeen.
Wallaahi akbar.
Man de Bamba, ku ma may boo ñëwee doo laal dërëm. Dërëm laa dul joxe. Bi nga may may yaa xool sa teeyu bakkan, forcé woo nga may ma.
Waaye am na góor ñoo xamante ni sax wala jigéen ñi ñoo lay jël appartement di leen ko fayal, jox leen fu ñuy liggéeyee.
Yaa ngi dégg? Waa
Yaa ngi dégg, xamuñu tere jigéen. Jigéen bu nekk ak ñoom, boo nekkul jàmbaar dangay am defet. Barke Cheikhul Khadim.
gis nga Maam Waalo, mbëggeel Maam Waalo, mbëggeel dafa sensible.
Yow nga gis ku la bëgg, ku la mën a defal taraanga, doo nekk ak moom, suturaal sa bopp.
Mbëggeel du xaalis, mbëggeel du am-am.
Waaw, wuy ma léegi nag moom ba nga xamee ne mbëggeel du xaalis, lan lay defante xale bu jigéen bi vidéo ba ko ci chantage? Parce que nit boo ko bëggul tamit waroo seq ak moom lenn li. Nit boo ko bëggul waroo koo vidéo, waroo koo chantage. Dañuy waxtaan wax dëgg ca nit ki nga bëgg, kooku nga mën a chantage.
Mais vidéo yi d'accord ma, parce que vidéo yi d'accord ma, parce que nit loolu dafa war a jeex Sénégal.
Aha, waru koo vidéo. Waa kay, waa ha, waa kay,
Jël nit ki am image am, xam nga, koo xamante ne dafa am famille, am ay doom, am ay mbokk, am ay xarit, ah, fi muy liggéeyee, xam nga, nga xëy jël ay vidéo am tas ko, yàq àddunaam.
loolu du yoon,
Man loolu d'accord ma. Loolu ku koy def na ko bàyyi, parce que dañoo war a sàngante sutura, parce que nit ki boo demee bay def dara, xalaatal bu dee benn fan sax séq ngeen ko teraanga, am na foo leen jaar.
loolu du yoon.
Waaw.
Wax leen Aïcha Fati, Aïcha Fati, wax leen ak vraiment, bon, je sais pas, xaw ma kan la ñuy ñaan, xaw ma waa ji la ñuy ñaan, bëgguma tudd turam walaay waa ji.
Waa ji daal nañ ko ñaan rek mu
Waaw,
Waa ji la ñuy ñaan mu xool ni jigéen a ko jur, xam nga,
baal ko. Waaw,
presse bi nag ñu ngi tudd
jigéen a ko toppatoo ba mu toll nii, jigéen a ko dalal baa jigéen moo.
ba mu toll noonu na ko baal rek. Ba nga xamee ne dangay ñaan, waroo woon a njëkkee mujjee foofu, danga waroon a ànd ak waa ji ba noppi doog a ñaan.
Non, non, mais damay wax réalité bi. Non, du ma ànd ak waa ji, du ma ànd ak waa ji, parce que mënoo yëkkati jigéen nga teral ko ba pare, may ko somb toll noonu ba pare, ah, relation bi jeex, nga ni na ma fay.
Gambie ak Sénégal dara xaju fi quand même.
Waaw.
Gis naa man ba xoolal, gis naa man koo xamante benn jigéen jongoma ba bëgg a dee, nekk xale bu tuuti, 5000 lañ ko takkee, xale bu tuuti.
Sa yooyooy barkel.
Kaay ma xamal la, xale bi sëy na fa ba sonn, ñi me coono nag ba bëgg a dee, Yàlla dogal sëy bi tas. Ñu woo ko téléphone, loolu maa ko gis, ñu ne ko jox ñu 5000 yi la takkee woon.
Sa diggante ak Yàlla.
Bu dee loolu amul, Yàlla bu ma ñibbi tey.
Waaw, loolu moom ampakaay.
Ñu laaj ko 25 000 yi.
Barke Cheikhul Khadim, te sëy na fa ay at laay wax de, togg kooku xale bi sawar.
Loolu moom c'est réalité moom.
5000, loolu maa ko fekke.
Mais yow la nga jël ko ci jigéen ki, est-ce que mën nga ko delloo?
Jëkkëram moo ko.
Jëkkëram woo na ko ne ko jox ma sama xaalis. Ma ne ko laaj ko ñaata la la joxoon. Xale bi rus ma koo wax ñaata la la joxoon. Mu ne ma 25 000. Sama rakk bi Maam Jaara daa ree bay kii bay kee ko. Mu ne ko yow diw 5000 la nga takkoon. Mu ne ma 5000 de lañ ma andiloon. Te loolu li may wax nii di la wax nii matagut 2 weer. Li ma lay wax nii, 5000 nga takk ko xale bu tuuti bu amagul 30 at, amuñu doom.
Amuñu doom, amuñu doom.
Xale bi sëy ba sonn, muñ bay bëgg a dee.
Mais virginité boobu, est-ce que mën na ko delloo?
Ah,
Li mu jël ci xale bi moo gën a cher.
jeex na.
Est-ce que mën na ko delloo?
Te xale bi nag sawar gi mu sawar te nekk xale bu nekk jàmbaar, xale bu ñime coona.
Xale yu góor yi dañoo war a delloo si seen xel te xam ne jigéen moo leen jur.
Papaay xale bu góor bi tamit woowaat ko téléphone encore ne ko diw andil ma sama 5000, andil ñu xaalis bi.
Oh,
Barke Seexul Xaddim,
li wax ni daw na yaram de.
Loolu dafa ñaaw.
5000, xale bu tuuti.
Nañu bàyyi bu ñu divorcé jigéen ñu koy colomotif wala ñu koy fayeeku, ah, te yow yaa ngi ak sa jabar, chaque jour yaa ngi fanaanoo ak moom, mu ngi lay toggal, mu ngi lay fóotal, mu ngi lay ëmbal, mu ngi lay wasinal, di la jural doom.
Ah, toggal di la toggal.
Kon jigéen kenn amul fayam.
Mais dama xam ne
Lépp loo def ci jigéen danga koo war a fàtte. Lépp loo may jigéen danga kaa war a fàtte.
Man de man damaa jaaxle, man réew mi danga ko war a fàtte, danga ko war a wan ginnaaw.
Waaw, parce que mënoo fay jigéen. Jigéen li muy daj waañu tàng yi.
Seulement nag xam nga lan moo tax femme bi
Yow boo lekkee lu neex jigéen la, boo setee jigéen
mais góor boobu doy na waar.
Bamba kooku
la, ah,
25 000, 5000.
25 000, xale bi ndeysaan kii na ma ba sonn.
boo yëgee sa bopp jigéen la.
Ma ne ko yow kii ñii ñaata lan lay fayew?
Mu rus, ma ne ma gëdd ko ne ko: "Yow, ñii ñaata lañ lay fayeeku? Ñoom ñii luñ la mayoon?" Mu ne ma 25 000 lañ ma mayoon.
25 000.
Sama rakk bi Maam Jaara dafa reetaan ba ma ne ko: "Maam Jaara, yi kenn du ko ree, bàyyi li ngay ree. Kii dinaa ko jox 5000 mu dem yóbbul ko, mu ñu fay ko mu jeex." Fekk ay bagage sama fa des, ñu ne ko tant que joxooñu 5000 yi la takkee woon, say bagage du fi buuse.
Mais loolu ñaaw na de. Maam Waalo.
Loolu dafa ñaaw.
Loolu ñaaw na.
Xam nga kon kooku moom neexul sa àndal, mais ki joxe ay millions yu bari, ay millions yu bari.
Non, li.